Daan doxalee biir këram? Yow mi nga xamante ne fekk nga ko biir këram.
Bàjjen Absa ni muy doxalee mbedd bi ak nit yi, noonu lay doxalee këram.
Wallaay ndeysaan, sans façon.
Absa, elle est sans défaut.
Wallaay ndeysaan.
Du koo xam.
Mais nag Ami Collé, xel yi war na dal, ndax nee naa ko tey jii weer wi ñu toll da di 18 safar. Tey ku ci nekk xam na ni nee naa ko nekk na ci li nga xamante ni moo di ci weeru safar ji mu génn àdduna, jar na xel bu dal. Ndax nag depuis lundi defe naa ni ba tey ci safar gi, tey on est en jeudi. Xel war naa dal ci moom.
Dëgg la.
Parce que nag nee naa ko jàmbaare Serigne Touba wàcc ci weer wi Mu yendoo taw, bisam bi sedd, ku ci nekk war nga am ci moom yaakaar wu rafet.
mu yendoo taw.
Te tamit fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fuuf fa mu jóge. Yàlla mi nga xamante ni mooy jéggale, Yàlla mi nga xamante ni moom moo sañ, moo mën, moo am, moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Ñu delloo lépp ci loxo suñu borom. Tey tamit xel yi war a dal ci moom. Parce que macha Allah, ñun ñii kenn xamul nan lay demee ëllëg. Te boo xoolee bisam bi rafet na. Guddi àjjuma ci weeru safar. Depuis 3 fan ba léegi gisuloo benn yoon naaj. Boo ko gisee du mat 5 minutes mu duggaat. Tubaarikàlla, doy na sant Yàlla. Ñi ngi massawu nag àdduna wërgal club, particulièrement su rawatina sunu télé bii tey. Góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn. Képp ku fi nekk, nee naa ko ñu ngi mastawu bàjjen Absa. Nee naa ko kenn dootu ko fàtteeti, ndax icône la, monument la, def na ci réew mi ay yu baax. Foo ko fekk ci ay émission am, yaa ngi dégg toujours li muy digle lu baax, toujours li muy wone lu rafet, di yeete, bëggoon àdduna, nekk ku baax, ku bëri yërmande. Kon Yàlla moo ñu ko joxoon, moo ko soxlawaat, moo ko jëlaat. Te kuli nafsin saayi xatin mawti ku la yaa mala naa faa.
Dëgg la.
Na koy bakkan bu mus moo noo koy waxee.
Bakkan bu mas dund.
Dund di nga ñam dee. Yàlla na ko Yàlla yërëm,
Man je me rappelle bi ñu koy njëkk gis ci internet bi, benn émission bu mu doon def boo xamante ni daf doon conseiller ñi nga xamante ni mooy jeeg ji, naka la ñu war a gérer seen biir kër, jeeg nan la war a doxalee ci biir kër. Donc mu nekkoon ko vraiment koo xamante ni taxawaay bu am solo la amoon. Donc xel yëpp ci loolu la ñuy Ñu aussi joxe numéro de téléphone bi bu ñu fekkee rek xam naa ne tey monde théâtre bi, monde animateur yi, ñi nga xamante ni ñooy liggéey aussi ci wàllu média, du ñàkk mu am ci ñoo xamante ne rek xëy na bëgg nañu indi quelques témoignages rek, ñu jox leen numéro de téléphone bi nga xamante ni mën ngeen ci dugg.
Xel yooyu yëpp ci loolu la ñuy
Bu ko defee ngeen woote en direct, 77 883 41 83. Je répète, 77 883 41 83 muy numéro bi nga xamante ni aussi mën nañ ci woote à tout moment bu fekkee rek bëgg ngeen joxe seen ay témoignage ci ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo, mu nekk maman Absa Dieng, ñu daan ko maman Pape Cheikh Diallo. Donc loolu nag mooy xibaar bi nga xamante ni naqar la léegi la ñu dab. Moo tax sax tey ba émission bi lay cas bu bees dañu ko tegee nale pour def plateau spécial bi, ndax li ko waral, Ami Collé bi nga xamante ni ci équipe bi la bokk, dafa amoon relation bu particulière ak ki nga xamante ni moom moo fi jógee. Bi mu ko yëgee sax, ñun xamuñu woon sax que ni maman Absa Dieng la. Ndeysaan, mu ne tey mënut a liggéey si parce que dafa am décès.
Boobu pare naa, boobu maquillé naa ba pare. Bay génn sama kër net, ci lañ ma woo ne ma: "Xoolal sa groupe." Mais mënu ma woon gëm ni bàjjen la. Xool naa ko ni leen non, non, non.
Masta, àdduna noonu la.
C'est pas du moom, parce que non.
Ndeysaan.
Mais le fait que ma jot Fafa, Fafa ne: "Allo Ami Collé." Ma ne ko: "Waa Fafa, ana yaay?" Ma yaay daal di coupe téléphone bi. Ma ni kon c'est vrai, bàjjen gaañu na.
Masta.
Moom ñoom moo ngi dëkkee woon Mariste.
Maris mooy kër yaayam.
Mooy kër yaayam.
Ndeysaan.
Waaye ak kër papaam.
Kër papaam.
Bu nekk nit ku adu xam vraiment bàjjen.
Masta, masta.
Ci waaw, ñëwal, ñëwal.
Ndeysaan, waaye àdduna noonu la, ndax nee naa ko ñi fi li fi jëlee sunu mag yu baax yi, jëlee fi ki gën di mbindeef alayhi salaatu wasalaam, jëlee fi tey ñun suñuy waajur, ñun ñii di toog, bis dina jot ñu defal ne ñun ñii plateau.
Wallahi, wallahi.
Wallahi, wallahi, ñii doon taxaw di bégal nit ñi wala ñii taxawoon di présenté wu, bis bu ñuy tegaat mel ni ñi ngi dund te fekk na wuy ji nañ suñu borom. Ku ci nekk di nga jaar ci bis bi. Dañuy ñaan Yàlla nañu fekk ci lu rafet te Yàlla na àpp sori, barke Cheikh Abdoul Karim. Waaye nag bakkan bu musa ñam dund rek di nga ñam dee. Ku ci nekk xam na ne nag ñëpp la metti, rawatina Ami Collé, ndax nag dafa entière ci nitam, du demeek nit demi mesure. Man nee naa ko yàgg na yàggul, ndax boo xoolee sunu base Pikine la, Macha Allah, mu may sentir, ma koy sentir, nekk nit ku baax, nekk brave femme, nekk jàmbaar, nekk liggéeykat, nekk nit ku nga xamante ni nii tey fi mu yegg si moo fa yóbbu boppam, nit ñi nangul ko ko nag. Avec tout le cœur, dëgg neexul. Kon moom dafa nekk nit boo xam ne dafa entière. Ba tax na du demee ci nit demi mesure, moo tax ndeysaan da koy laal, c'est très normal. La macha Allah, comme ni mu ko laalee aussi noonu la ñëpp, noonu la laalee ñëpp. Mi ni delloo lépp nag, nee naa ko ci Yàlla mi nga xam ni tey jii moom kese la. Moom kese la.
Dëgg la.
Jël l'Éternel le tout puissant, moom rek la.
Moo ko sañ.
Moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat. Yal na ko Yàlla yërëm, jégal ko. Tey nee naa ko ñi nga xamante ne ñi ngi toog di ñu seetaan, ci ngeen bokk, ngeen dugg, ñu bokk méttit bi. Ñu waxtaanandoo ko, ñaanalandoo ko. Macha Allah, ci weeru safar gi mu dëddu, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana. Yàlla na rëcc lu mu doon def ci àdduna. Te suuf oyof ci kawam, te Yàlla na ko Yàlla att ci yërmande.
Allahumma amin, allahumma amin. Ñu fàttali numéro de téléphone bi 77 883 41 83, 77 883 41 83. Mën ngeen dugg en direct bu fekkee rek ay témoignage la ci ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo. Encore ñu koy jaale képp koo xamante ne rek mbokkam nga, képp koo xamante ni soppeem nga woon, ndax tamit noonu la bare woon ay soppe ci taaram taarkalla, macha Allah, da nga Plaisir boo ko daan seetaan wala boo ko gisaan ci petit écran bi, parce que na mu taaroo woon yaay booy boobule.
bëgg boppam.
Encore une fois ñu di ko jaale sénégalais yëpp, mais ki nga xamante ni moom mooy Ami Collé, xam naa ne waxtaan bi moom gaa dina metti, mais faaw ñu accès ko un peu ci yow, ndax bëgg dañuy bëgg xam ku ci mel ni man jotuma ko woon xam bu baax a baax, à part li mu ko daan gis ci télé bi. Mais ci fàttali rek, tey lan nga ñu mën a wax ci loo xamante ni tey marqué na la tey sur sa personne, ki nga xamante ni mooy maman Absa Dieng?
Li ma marqué ci moom mooy li baax ci nit rek. Ndax buñ ne diw baax na, dañu ne premièrement ndax mbokk yi ñoo ko wax. Absa Dieng ay mbokkam ñëpp a baax. Te ñëpp a ko bëgg. La preuve en est que man bi ma ko jëlee émission Teral, ñu doon def ay témoignages ci ay mbokkam. Koo ci dékk micro rek, même kàddu gi lay wax. Beneen bi ci topp di nit ku mën a ñaw. Absa pusoom rek la yor di ñaw.
Ndeysaan.
Absa bu ñu demaan tournage, ñëpp toog, boo gisee kenn ku toog ne le dalay xëcc woola ne la lan la.
Ma ne am na ku nekk ci ligne.
Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi, mën nañu ko jox. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum rahmatulah.
Soxna si, ñu ngi delloo ziar. Tur bi ak foo ñuy woowee?
Man maa ngi wootee Mbour.
Yaa ngi wootee Mbour. Tur bi naka la?
Man je préfère garder l'anonymat, vraiment.
D'accord, may nañu la ko. Da nga bëggoon indi témoignage ci ki nga xamante ni moo fi bàyyeekoo.
Dafa triste tellement que man bi ma ko déggee nii sax dama xaw a feebar sax. Mais ça me fait très mal, mais dama yërëm Collé. Parce que Collé moom xam nañ ko bu baax, vraiment.
Dëgg la.
Dafa nekk trop, nekk na trop.
Bàjjan la ko daan woowee, ñoom ñaar ñu amoon relation bu spéciale. Théâtre gaa moom moo leen boole, mais dafa demoon ba dafa jéggi sax.
Dañ ko doon suivre de près, dañ ko doon suivre de près. Ndeysaan. Mais bu gentil ndeysaan, bu modeste. Bu simple.
Ndeysaan.
Maandu nag. Vraiment ñu ngi présenté nos condoléances vraiment.
Jërëjëf. Allahumma amin, allahumma amin, jërë
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin, allahumma amin.
Waaw, metti na trop, mais nag àdduna moom noonu la, demal maa ngi ñëw.
Wallaahi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jaale ma Collé bu baax. Ak Adji Mass.
Ndeysaan, merci, jërëjëf.
Vraiment, massa.
Jërëjëf. Jërëjëf, merci. Merci, merci, merci beaucoup. Am na ñeneen ñuy woote aussi ci suuf, ndax xam naa ni sénégalais yi ñi ci bëgg sànni ay kàddu bari nañu. Juste rek ñu fàttali li nga xamante ni moom mooy nouvelle bu naqari bi nga xamante ni moom moo ñu dàpp léegi bi ñu waree démarrer émission bi, ki nga xamante ni mooy maman Absa Dieng, ñu gënoon ko xam nag ci yaayu Pape Cheikh Diallo ci série bi nga xamante ni moom mooy série Double Vie. Moom moo fi bàyyeekoo léegi nii rek la ñu ko xamal laata ñuy door émission Cas bu bees. Moo tax nag exceptionnellement jotaay bi la tey dañu ko soppi def ko plateau spécial ngir waxtaanee ki nga xamante ni moom moo fi jóge, moom moo fi bàyyeekoo, ndax relation am ak Ami Collé mi nga xamante ni ci émission bi lay donc ci la bokk, loolu moo ko waral. Donc ñuy xaarandi seen ay témoignages, ñu lire juste rek quelques commentaires aussi, parce que sénégalais tamit ñu ngi àndandoo ak ñun tamit di jaale ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille am, di jaale aussi ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yëpp. Commentaires yi bari na, ñu ngi naan metti na parce que nouvelle la boo xamante ni nouvelle bu bette la. Ñu ngi mastawu aussi ki nga xamante ni moom mooy Ami Collé. Sénégalais ñu ngi lay jaal bu baax a baax a baax ki nga xamante ni mooy suñu yaay booy boobu jóge fi. Nga dikk rek continuer ak ñun ba léegi ci li nga xamante ni moom moo la marqué woon ci maman Absa Dieng.
Allo, oui.
Allo.
Aleykum salaam. Ñi ngi sant, ñi ngi sant yaabooy.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.